يجلبان العلم والأمل يواني لغير دارين يجلبان.
Jant bi FM.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki déglukat yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ci siyaar bi sunu sang Seydil Muxtaar, di ko ñaanal ci Yàlla gudd fan ak wér. Macha allahu, sunu yeneen sang yi ci dëkk bi ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam loolu yi nuy ñaanal sëriñ bi, di ñaan ci Yàlla it sunu boroom te bu leen ci leeru mag ñi. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla na ko def, allahumma amin. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ci ajjuma ji, waaye ba tey ci weer wi, ndax gàmmu gi des na aslëf te weer la wu am solo ci nun. Kii nekk ci waxukaay gi mooy seen mbokk Serigne Mbacke Mouhamad Deme, yéen ko déggee, waaye ci gannaaw weer bi muy ki na ci xarala gi mooy sëñ Alaaji Siise mi ngeen fi miin a dégg. Di nuyu Serigne Cheikh Aliou, waaye di nuyu it waa kër gi ñi nu fiy fekk ñëpp, di sant bu baax ci dalal bu am solo bi. Seen rajo Jant bi ci Touba lëkkaloo ak Keñeeram ci Ndakaaru moo dellu si ak yéen ci seen émission Al Ilmu wal Amal. Fas yéene nanu ko daan doxale lañ koy doxale, wenn yoon wi rekk la duñu ko wàcc, moo di 10 waxtu la émission bi di tàmbali, dana dem ba 11 waxtu tegal 30 minute. Waaye buñ doxalee waxtu wala lu ko jege, dañuy ubbi antenne bi ngir may ñi nga xam ne ñi ngi doon déglu, ku ci am loo bëgg a leeral, moo xam dafa jëm ci leen doon wax wala mu jëm ci yeneen i mbir, macha allahu fa ahlan wa sahlan. Waaye ku am loo bëgg a laaj it, benn nu xam ko tontu ko, wala muy laaj buy jar yóbbuwaat ca daara ji ba ñëwaat. Jotaay bi nga xam ne moom lañ fi mujjoon a def, ñi ngi ko doon def ci xasiida gu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu moo ko bind di ci wax mbaaxu yonente bi salawatullahi wasalaamu alayhi, muy benn nuuniya bu ma nga tàmbalee xataaba xalbiya lamma llaahu sallamani min al ida wa bi xatti zambi akramani. Xasida gu neex ci ay nopp, waaye di xasida gu neexit ci ak dégg. Mu wax ci yonente bi wax yu taaru, wax digganteem ak yonente bi muy diggante bu sew, muy diggante bu jan. Ñu dige woon nag ne danañ ci ñëwaat, noonu lañ ko fas yéene doxale. Waaye balay loolu rek dana am leneen lu nu jukkilu ba tey ci njàngale mi daara ji baaxoo jàngale rek, foofu lay jëm. Muy ñu bëgg a wax tey ci lu jëm ci laab. Laab moom yi ngeen xam, muy lu diine lislaam yittewoo, muy lu jullit bi war a sonne te am ci ay intérêt yu bari. Moom jullit bi dafa am ay intérêt, dafa am ay lu muy jële ci laab. Muy ya ca gën a am solo, ñaar la ba ñett, ñaar la ba ñett muy intérêt yu jullit bi am na ko ci laab. Benn, jaamu Yàlla yi muy def nga xam ne mooy tax moom la ko Yàlla doyee, mooy tax ak dundam am njariñ, da caa am jaamu Yàlla yu dafa laaj mu laab, nga xam ne bu laabut jaamu Yàlla yooyu dootul baax. Kon benn njariñ a ngi noonu bu boobu rek jar na di sonne laab. Gannaaw jaamu Yàlla la ko Yàlla doyee, Te jaamu Yàlla yooyu am na ci yoo xam ne bu laabut du baax, faw da ko war a lal ci laab. Kon am na intérêt pour def ak dundam muy dundu am njariñ, lépp luy matal jaamu Yàlla yi, lu koy rafetal, mu sonne yooya, te laab dafa bokk ci yooyu. Ñaareel ba, nit am na yeneen mbindeef yu mu nekkal ci kaw suuf, ci kaw suuf yeneen mbindeefi Yàlla yoo xam ne ñu ngi ci suuf. Am nay jinne, am na it ay malaaka. Ñaari mbindeef yooyu, jinne yi, ñi ci gëmul Yàlla, ñoom sobe lañ bëgg. Boo dee sobe rek dañ lay daal di yeb, dañuy daal di bëgg di nekk ak yow. Kon am jullit bi, kon jaamu Yàlla bi am na intérêt ci lépp lu koy tàqale ak jinne yi nga xam ne gëmuñu Yàlla, dañuy yàq, dañuy tooñ, dañuy loraate, lu koy tàqale ak moom, loolu am na ca njariñ, bokk na ci ngay laab, ndax ñoom sobe lañ bëgg. Ñaareel ba it, malaaka set la bëgg, laab la bëgg, lu set lu sell la bëgg. Boo dee sell ka set rek dañ lay ñeme, dañuy ñeme sa boor. Léegi am na kon intérêt bu rëy ci jullit bi mu fonk laab, mu fonk laab bu fekkee dafa bëgg dëkk ak malaaka yi, malaaka yi ak jinne yi gëm Yàlla ñeme ko. Waaye bu fekkee dafa bëgg it jinne yi gëmul Yàlla ñeme ko, ba tey mu daal di xam fu muy féete. Kon intérêt la bu rëy ci jullit bi mu fexe ba liy wéral ak jaamu Yàlla mu sonne ko. Ñaareel bi, bu bëggee dëkk ak malaaka yi ak jinne yi gëm Yàlla, intérêt la bu rëy ci moom, yoon wu gaaw la ci muy dëkke set, di dëkke set. Waaye boo taqee rek, ñoom dañ lay sori, ñeneen daal di lay jege. Waxoon naa ñaari njariñ ba ñett. Bi ci des nag mooy nit ñi sax, waxuma la jinne ak malaaka yi, waaye nit ñi sax, nit ñi ku sete leen gënal, lu set lañ bëgg. Boo dee set di toppatoo sa bopp, nit ñi dañ lay gën a fonk, dañ lay gën a ñeme, dañuy gën a sawar ci say mbir. Kon set bari na ay njariñ lool, muy laab bari na ay njariñ lool, waaye ñett yooyu njariñ la yoo xam ne lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam mën na koo génne ci njariñ yu laab set am na ko. Muy mooy jaamu Yàlla da ci am yu ko laaj, muy mooy tax malaaka yi ak jinne yi gëm Yàlla ñeme sa boor, mooy taxit nit ñi ngay dundandool xam ne yow mii fonk nga sa bopp. Set googu yi nag liñ ci war a mën a wax dafa bari, waaye man li tax ma ne woon danaa ciy waxtaan tey, damaa gis am ñoo xam ne ay jullit lañ bëgg a doon, dara jëralu leen doon leneen, moom la leen Yàlla defit. Jaamu Yàlla yi ña ngi cay jéem luñ man, waaye dafa mel ni xamuñu ne jaamu Yàlla laaj na set, laaj na laab. Toujours da nga leen di gis ñuy jëfandikoo yoo xam ne li nga xam ne yee na waxtaan wi ci sama xel. Démb dafa am benn jumaa ci dëkk bi bu ma demoon, am sëy bu ñu fa doon fas, ñu waxoon ma ko, ma dem ca. Waaye ci ñi ma dendaloon di julli, fa laa julli tàkkusaan, dama faa gis koo xam ne dàll yim sol, nga xam ne mooy dàlli der yi, xaw ma dàll laa ko tudde, xaw ma kawas, mooy dàll yi xew, nga xam ne ay cuir lay doon. Yooyu dàll mbokk yi, wala yooyu kawas, yaa xam noo ko tudde, bu fekkee da nga koy sol fépp, boo ko dee sol ci mbedd yi, di ko doxe fu ne, loola waratu la mën a dugg ci biir jumaa, waratu la mën a dugg ci biir jàkk. Bu fekkente ne fépp fooy yóbbu daal da nga ko fay yóbbu, jàppal ne kon wàccuwaayu dàll rekk la am, du lenn lu dul ay dàll. Dama cee den da koo xam ne yem ca sol daal ma nga taq taqaay boo xam ne jéggi na dayo. Ba noppi bi muy julli moom la julliwaale, mi ngi ci sàppe yi comme ñëpp. Mu wóor ma ne dana taqal sajjaada yam jaar, tapp yam jaar dana ko taqal. Moom mi ko julliwaale it, kenn wóorul ndax dàll ya taq na sobe wala déet. Te nag laab, ñaari xaaji laab moo am. Boo ma li may wax maa ngi koy sukkandikoo ci Téere bi ma yab lool di ko faral di indi di ko tudd fii, te it di sàkku ci mbooloo yi ñu delluwaat ca xoolaat ko. Gannaaw téere yi kenn mënu koo jeexal, da ngay fexe ba ya nga jàng nga xam ko. Maa ngi ci Jawharun Nafis, boo demee Faslun fi Tahaara, foofa laa bëgg a wéer sama njàngale, sama waxtaan tey, foofa laa ko bëgg a wéer. Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind. Ba mu demee ba ca Faslun fi Tahaara, ma ngi fay leeral laab pour wan la ne lii xam ko lu yomb la, ndax téere bu yomba yomba yomb mi ngi nii bu koy jàngale, nga xam ne boo ko mënta jënd it koo dem mu may la ko. Te muy wax wax ju rëy ci laab, mu wax ci lu am solo, lu matale, loo xam ne boo ko jàngee te teqamtal ko, da nga daal di yeewu ci yu bari ci wàllu laab. Sëñ Tuubaa nee na laab ñaari xeet la, te nii mu ko waxee ne la ko téere yépp waxe, ndax bu leen fàtte ne Jawharun Nafis mi ngi ko balluloo ci Muxtasaru Abdurahman al Axdari, ci la fa la ko jële. Beneen téere boo fa gis bu jàngale laab, nii ko Jawhar waxe mu nekk noonu ca Axdari yu, noonu la nekk ci téere yi ñuy jàngale sharia ñépp, ñuy jàngale fiq ñépp. Kon noonu manes na ne kon noonu rek la ko lislaam jàngale, noonu la ko Seydina Muhammad jàngale, noonu la ko jëlee ci Yàlla. Kon noonu la laab demee. Laab ñaari xeet la, ñaari xeeti laab moo am: lu ñuy wax xadas ak lu ñuy wax xabas. Xadas mooy am toj. Nit ki bu fekkente ne tuur na ndox, am njàppam toj na. Nit ki bu fekkente ne dem na wanagu mag wa, am njàppam toj na. Nit ki bu fekkee ne jaxasoo na ak jigéen, wala bu dul loola, du ma wax sax jigéen, bu fekkente ne nit ki génn na ndox mu mag mi, waxoon naa fi ne man yu desu ko firee ndoxum góor, ndax ndoxum góor buñ ko waxee day mel ni góor rek ko am te jigéen am na ko. Kon ndox mu mag mi moo gën a wér ci aw turam. Man yu ndox mu mag mi la tudd, ndax ñëpp a ko am, yemul rek ci góor. Kon ku ci génne ndox mu mag moomu, am ngam toj, toj mu mag mi ak toj mu ndaw mi. Kon toj mu mag mi mooy sam njàpp yàqu na ci tuur goo tuur ndox, maanaam gaanuwaay, wala dem goo dem ca wanagu mag wa. Waaye bu fekkente ne génne nga ndox mu mag mi it, sa am nga toj mu mag, maanaam sa janaba toj na, da ngay war a sanguwaat farata. Kon loolu mooy am toj, mooy xadas, tahaaratul xadas. Nit ki bu fekkente ne bi mujjee def luy waral luy génn ndoxam mu mag, sangu na farata, kon kooku tojam mu mag dindi na ko. Nit ki bu fekkee bi am njàppam mujjee toj, jàppaat na fi, kon dindi na tojam mu ndaw. Kon ma ngaa cangaayul farata, ma ngaa am njàpp. Nit ki nga xam ne mi ngi ak cangaayul farata, ma nga ak am njàpp, taxagul mu tàggale ko ak sobe. Ba tey sobe si des na beneen xaaj, des na beneen xaaj, maanaam sobe si jóge ci am toj moo dem. Loolu shay'un maanawi, maanaam lu ñuy yëg la, waaye dee su ko xool di ko gis, dee su ko làmb di ko daj. Dañ koy yëg. Am toj dañ koy yëg, waaye dee su ko xool di ko gis, dee su ko làmb di ko daj. Mu des nag loo xam ne mën nañ koo làmb daj ko, mën nañ koo joxoñ wone ko, muy toj ci xabas, maanaam mucc ci xabas. Xadas mooy mucc ci am toj, waaye xabas mooy mucc ci sobe su la taq. Xabas mooy sobe su la taq. Sobe nag dana taq ci ñetti barab: dana taq ci aw yaram, dana taq ci ay yére, waaye dana taq ci ab barab, dana taq ci barab. Kon bu nit ki fexee ba bi mujjee génn ndox mu mag mi mu sangu farata, nga xam ne mucc na ci toj mu mag mi, bi mujjee def luy yàqum njàppam jàppaat na fi, kon mucc na ci toj mu mag mi, waaye fexe na ba ay yéreem sobe takku ca, aw yaramam sobe takku ca fenn fenn, barab bi mu nekk it sobe takku ci fenn fenn fenn. Kon kooku ma ngaak laabuk xadas, waaye ma ngaak laabuk xabas. Kooku laab na ci ñaari laab yépp, laab na ci xadas, mucc na cim toj, bi mujjee def lu koy luy yàqum luy bi mujjee def lu koy indil janaba sangu na fi, bi mujjee def lu yàqum njàpp jàppaat na, kon mucc na cim toj, waaye fexe na ba aw yaramam sobe takku ci fenn, ay yéreem sobe takku ci fenn, barab bi mu nekk it sobe takku ci fenn. Kon kooku léegi laab na, mucc na ci Ci am toj, waaye mucc na ci sobe su ko taq fenn. Léegi nag, ngir jullit bi wóor ko ne laab na, ndax loolu mën naa nekk, mën na laa wóor ne laab nga bu fekkee fexe nga ba mucc ci am toj, waaye fexe nga ba ñetti barab yi nga xam ne ci la sobe di taq, mucc nga ci ñett yooyu, dara taq ca saw yaram ak say yére ak barab bi nga nekk, kon mucc nga ci am toj. Bu boobaa gépp jaamu Yàlla guy soxla ak laab mën nga koo def tey yaakaar, tey yaakaar. Waaye bu fekkee doo yittewoo yooyu, bu fekkee doo sonne yooyu, kon mënoo dogu mukk ci ne li ngay def dana baax, ndax la la ca war ci taxawaay mataloo ko, la la ca war ci taxawaay mataloo ko. Kon nit ki faaw mu, jullit bi faaw mu góorgóorlu ci yooyu, ndax yooyu day yu sew, day yu sew a sew a sew a sew. Ab yitte bu rëy rëy la laaj, yitte bu rëy la laaj. Ma ñëw nag ci wàllug sobe soos yi nga xam ne mooy taq nit. Nit ki bu sangoo farata mucc na ci toj mu mag mi, nit ki bu jàppee mucc na ci toj mu ndaw mi, waaye nag mucc ci sobe su la taq nag moo laaj nag geneen yitte, yitte ju bari moo war a tax nit ki nemmeeku ay yéreem. Gis na sax am na ci xeeti ku yàgg a jaxasoog naari gànnaar yi, ku yàgg a jaxasoog ñoom da nga xam ne ñoom bari na ci ñoom ñoo xam ne du ñu julliwaale tubéy. Luñ ci jublu ngir waggar, ngir waggar ci julliwaale xabas, julliwaale sobe su taq ci seeni yére. Ñooñu dañ cee siiw, waaye am na ñeneen ñu leen ci roy, ñi nga xam ne dañoo taral lool ci seen diine. Am na ci ñoo xam ne du ñu julliwaale tubéy, ndax jàpp nañ ne nit ki lu mu góorgóorlu góorgóorlu mën naa am benn toq sobe ci tubayam te du ko yëg, donte loolu dañ koy jéggale. Waaye am na ñoo xam ne dañoo taral ba du ñu julliwaale tubéy ndax bëgg mucc ci xabas. Loolu moo tax nit ki war di sonne ay yéreem, war di sonne aw yaramam, waaye war di sonne barab bi mu nekk. Bu dee ko bëgg àdduna moom mën naa fexe ba ay aw yaramam set wicc, ay yéreem set wicc, waaye nag aw yaram ak yére mën naa set ba noppi du laab, mën naa set te du laab. Set moom leneen la, laab nag moom itam di leneen. Laab moom faaw daa war a mucc ci taq sobe. Taq sobe, sobe it, sobe nag defoon nañ fi ay émission yoo xam ne ci al ayaanu tahira lañ doon wax, muy jëmm yi nga xam ne dañoo laab. Jëmm yi laab boo ko waxee daa di jàpp ne lépp loo déggul ñu tuddaale ko ca dafa sobe. Àggoon nañ ci sax jur yi nga xam ne dañuy dunde ñax, ñoom seeni dem àll ba, seeni nefere maanaam sobewut, lu mel ni fas ak yi nga xam ne yëpp dañuy dunde ñax. Waaye lu mel ni ganaar ak loo xam ne day lekk yeneen, dañuy jàpp ne moom ay dem àll ba am sobe la. Loolu moo tax dem àll bay ganaar sobe la, ak yeneen ak yeneen. Deret it bu xasee génn fa nekk sobe la. Léegi nag yooyu gannaaw loo mën ngaa sonne sa néeg, mën ngaa toppatoo feneen, waaye mënoo toppatoo ëtt bi, mënoo toppatoo it mbedd yi. Loolu moo tax danaa ci ñëwaat, ndax dëkk bii nu nekk muy Touba, dàll yooyu dafay bari ñu koy yor. Xaw may dàll la, danaa ko waxaat, xaw ma ay kawas la, lu ñuy sol la daal ci ay tànk te muy nekk ay der. Am na ñoo xam ne dañ koy sol ci néeg yi ndax karo yi seen yaram nanguwu ko, ñooñe ci néeg ba lañ koy yemale. Bu ñuy génn néeg ba dañuy summi yooya bàyyi fa, sol leneen génne ko ci mbedd yi. Kon ñooñu loolu ñuy sol ci néeg ba rek nga xam ne du génn néeg ba, loola mën naa julli ndax du génn néeg ba. Te bu génnul néeg bi jàpp nañ ne buñ toppatoo néeg ba toppatoo ba ci war mën naa bañ a taq lenn lu koy laabal. Waaye nag yooyu mbokk yi, bu fekkee da nga koy génn ca mbedd ya, di ko demee ca bitig ba, di ko demee ci yeneen kër yi, di ko sol ci mbedd yi, jàppal ne gannaaw xas na génn ci mbedd yi nga xam ne kenn toppatoowu ko, man ngaa joggi lenni ganaar ak wala lu mel noonu lu sobe te doo ko yëg, te doo ko yëg. Kon li gën ñi nga xam ne bëgg nañoo sonne seen wàllug laab tam jar ko, nañ fexe ba yooyu dàll yooyu wala kawas yooyu buñ koy génn ci mbedd yi, buñ demee seen kër nañ ko def comme dàll, summi ko ca buntu néeg ba.
Sumi ko ci buntu néeg ba. Waaye boo bëggee di ko génn ci mbedd yi ba noppi di ko sol sa néeg, di ko dugal ci jàkka ji, jàppal na yow yaa ngi boole yu bokkut, yaa ngi boole yu bokkut. Biir jumaa ja, biir jàkka ja, kenn waru faa dugal looy doxe ci mbedd yi, na di kawas nay leneen lu mën a doon. Ndax mbedd yi mënoo, mbedd yi kenn maîtriser wu ko, mbedd yi mënoo fexe ba mucc ci sobe. Te sa tànk yi, sa kawas yi ak lépp looy dugal ci biir julleekaay bi daa war a mucc ci xabas, daa war a mucc ci sobe su ca taq. Kon li gën a wóor te gën a wóor te yell te jaadu mooy lépp looy sol sa tànk di ko doxe ci mbedd yii, mbeddi dëkk bi, bul ko dugal ci julleekaay yi. Loolu mooy li jaadu. Te man damaa gis ñu koy def, gis naa ñuy def loolu. Loolu nag boo koy def, jàppal ne sa loolu mën naa taq sobe, nga dugal ko ca foofa, taqal ko foofa, te it sobe yi day taq ci sa tànk yow nga di ko julliwaale, yaa ngi yàq lu bari loo mënta defaraat. Kon loolu yaakaar naa ne lu jaroon wax la, ndax foo toll di ko gis. Sobe daal lu nit ki war a gën a góorgóorlu la, ndax mucc ci am toj moo gën a yomb, moo gën a yomb mucc ci xabas, mucc ci sobe su la taq. Ndax am toj moom boo sangoo janaba ba noppi jàpp, mucc nga ci am toj, mu mag ma ak mu ndaw ma ñoo ca yem. Waaye nag fexe ba sa yaram wi taqul fenn sobe, sa yére yi taqul fenn sobe, doonte toq gaanuwaay la, doonte toq deret la, loolu yombut, loolu waggar la laaj. Doonte nag am na foo xam ne boo fa yeggee ñu may la la ca des, waaye day fekk la la war, la nga man ci ak góorgóorlu nga def ko. Deret mën na laa taq, bu bariwut ñu jéggal la ko. Toq toqi gaanuwaay yooyu manees na la koo jéggal, waaye nag na fekk waggar ga ca war nga def ko. Bu fekkee waggaroo nag, damay jàpp ne kon gannaaw yow defoo la la war, ruxsa moom ku def la ko war lañ koy may. Waaye koo xam ne dafay rek yàccaaral, kooka mënuñu ko may ruxsa. Ruxsa day fekk pexe ya nga am yépp nga matal ko ba mu mat sëkk, ñu doog laa nag teggil la ca des, ndax xam ne def nga la la war. Kon bunt boobu ma doon wax danaa ci ñëw, ñu fàttaliku ko ba noppi ak bunt ba ca topp, ndax ba tey ci sobe lay wax. Baabun fit faslun fi tahaara ak faslun fi izalati najasati wa ma yataallaqu biha. Bu yooyu jeexee nag, la des ca waxtu wa, ñu mottali ci lañ doon wax ci xasit ak xattaaba googee. Ñu ngi ci Jawharun Nafis, faslun fi tahaara. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu nee na: inna tahaarata tahaaratul hadas bila xilaafin wa tahaaratul xabas. Inna tahaarata tahaaratul hadas bila xilaafin wa tahaaratul xabas. Nee na laab ñaari xeet la: laab mucc, laab ci am toj ak laab ci sobe su la taq. Mooy li ma waxoon rek, loolu dong laa doon tekki, loolu dong laa doon wolofal ngir bëgg mu leer ci bopp yi. Wal kullu minhuma bi maa in taahiri mutahirin yasluhu inda al maahiri. Nee na ñoom ñaar yépp nag, muy laab ci am toj ak laab ci sobe su la taq, nee na ci lenn lañ koy defee, muy ci ndox mu laab te mën a laabal. Ndox mu laab te mën a laabal. Kon dégg nga ci ne ndox dana laab te du mën a laabal, waaye ndox ma baax mooy ma laab ba noppi mën a laabal. Boo demee ci téere bi ya koy jàngale, mas nañ cee ñëw. Ndox mi nga xam ne laab na waaye mënta laabal, manees na ko jëfandikoo fil aadaati la fil ibaadaati, noonu la ko waxee woon. Mi laab te mënta laabal danañ ko jëfandikoo ci aada yi, togg, raxas, fóot, sangu, waaye mënuñu ko jëfandikoo ci ibaadaat yi, muy jàpp ak sangu janaba. Mu ne la ndox moomu nga xam ne moo laab te mën a laabal, mu ne la wa huwa alladi lam yataxayyar sawnuhu ay taamuhu aw riihuhu aw lawnuhu. Nee na ndox mi laab te mën a laabal mooy ndox ma nga xam ne benn ca ñettam yi soppikuwul, nget ga wala cafka ga wala melokaan wa, nget ga wala cafka ga wala melokaan wa. Ndox mi bu nget gi soppee ko, te nee nañ ndox xeeñul dara. Scientifique yi nee nañ ndox xeeñul dara, Waaye ndox melul nenn, amul melokaan. Ñun wolof ne ndox mu ñuul, waaye déedéet, ndox ñuulut de, ndox dafa leer. Bu ñuulee rek am na takk ndeer boo ca gis jàppiku lu ñuul, waaye ndox ñuulut. Kon ndox dafa leer. Kon ndox mi laab te mën a laabal mooy ndox moo xam ne mucc na, mucc na, mucc na ci ñett yi. Ñettam yi mucc na ci ak soppiku. Xet ga soppikuwut, cafka ga soppikuwut, melokaan wa soppikuwut. Gis nga ndox moo gis mu xonq wala mu ñuul wala mu soon wala mel neneen, jaxasoo na ak lu ko melal noona, jaxasoo na ak lu ko melal noona. Loolu moo tax sax ci téere yi dañuy wax ne la ko melal noona bu fekkee moom ndox maa dëkk du ko yàq, waaye bu fekkee dëkkut ak ndox ma nañ seet ba xam loola laab na wala laabut. Bu laabee ndox moom mën nañ ko jëfandikoo ci ay aada, waaye mënuñ ko jëfandikoo ci ay ibaadaat ndax soppi ko na. Waaye bu fekkee la ko soppi te dëkkut ak moom daa sobe, ndox moomu baaxut, ndox mu sobewu la, mënee su ko jëfandikoo laa fil aadaati wala fil ibaadaati. Loolu ma nga ca bunt booba. Ma nga cay wax sax bi maa yufaariqu bi urfin ka dasam wa wadakin wa maa ka sirniiqin naam wal wasxi wa zeyti wa ka saabuuni wa samni qul wa naxwiha laa tiini. Yooyu dama ci jaar rek jàll. Ay mbir la yu jaxasoo ak ndox te di ko yàq, ak yoo xam ne buñ jaxasoo ak ndox luñ ko soppi soppi du tax mu yàqu, ndax ñoog ndox a dëkk. Ñoog ndox ñoo dëkk. Aw xissin aw sabxatin aw turaabi aw sibqin aw sabxatin aw turaabi aw tuxlabil maai bila irtiyaabi. Séparé na ñaar yépp, yi koy soppi te di ko yàq, di ko tee baax ci ak jaamu Yàlla, ak ya koy soppi te du tax mu mën a, mu bañ a mën a laabal nit ci jaamu Yàlla. Yooyu yépp tënk na ko. Donte téere bi mayor muy Jawharun Nafis dañ ko def ngir ñu tàmbalee ci jàng, day tënk lu nekk rek, tuuti la cay wax, lu nekk rek dala cay mosal. Waaye nag yeneen téere ngi ci kanam yoo xam ne boo bëggee guddal, boo bëggee xuus nag ba xam yëpp nag, da ngay daal jàll ca yooya. Waaye téere bii moom dañ ko def ngir ñi doog a tàmbali, ngir tut tànk yi. Kon loolu yi rek la wax ci laab. Ni mas nañ cee def ay jotaay booba ña nga doon jàng Ashalul Masalik, moom ci téere yi xaw a diggu doomu la bokk, guddalut lool waaye gàttalut itam. Muy loo xam ne lu nit jàngadi jàngadi war a jàng yii. Lu tax? Ndax dafa aju ci jaamu Yàlla gi. Dafay dalay leeralal sa jaamu Yàlla, fa nga war a teg sa tànk ak lay tax nga mën a taxaw sa taxawaay bi tax ñu bind la, li tax li la Yàlla doyee. Kon loolu kenn waru koo bàyyee kenn, kenn wërta xaar kenn mu féete la ci, ku ne yaa ci war a taxawal sa bopp taxawaay ba la ca war. Kon buntu boobu, buntu bu laab foofu la yem. Ma ngay ñëw nag di leeral dindi sobe. Maanaam kon dafa mel ni buntu bu njëkk bi ci am toj la ko wax, ci am toj la, ci mbirum toj la ci doon wax ak ndox mu mën a laab. Waaye buntu bu ñaareel bii nag dafa mel ni ci xabas la gën a jëm. Xabas mooy sobe su la taq. Muy bunt bu gàtt moom itam, waaye bari lool ay masala, te masala yépp jëm ci dindi sobe su taq ci sa yaram wala ci sa barab, wala ci say yére. Faslun fi isalati najasati wa ma yataallaqu biha. Cheikh Ahmadou Bamba ci téereem boobu ñu wax Aljawharu Nafis, te fa muy jàngalee laab ak lu dindi laab ci aw yaram wala ci yére wala ci barab, wax na ci ne ida taayanat najasatun xusil taabudan bi mutlaqil maa il mahal. Nee na su fekkee nit ki xam na fa sobe si taq ca yaramam wala ca yéreem wala ca barab ba, nga xam ne mën naa jubal ca sobe sa, mën na caa jubal, xam na ne fii la sobe si nekk, xam na barab ba, nee na na raxas foofa sobe si nekk képp, na ko xoos, na ko xoos, raxas ko ba mu set, daa di xam ne tàqalikoo na ak sobe. Ida taayanat najasatun xusil taabudan bi mutlaqil maa il mahal. Barab ba rek lay raxas, moom lay fóot, moom lay xoos. Lakinnama thawbu umuman yuxsalu In ashkalat najasatun ya rajulu. Loolu meneen masala la, wala boog suite la, maanaam am mottali la ca masala mee mu tàmbali woon. Ndax daa wax ne su fekkee xam na ne fii sobe fi taq, xam na sobe sa fa mu taq, fa mu dale ak fa mu yem, na raxas foofa. Loolu daal di leer. Mu ne waaye su fekkee sobe sa dafa lënt, dafa lënt, na jël loola, bu fekkee ak basang la, wala muy am mbubb, wala mu di mbalaan, wala mu di darab, xam na ne daal taq na sobe waaye xamul fu sobe si nekk, mu ne na jël jëmmi loola lépp raxas ko. Lakin ma thawbu umuman, yuxsalu umuman, jëmmi loola ngay jël xooj ko ci biñwaar, sotti ca ndox ba loola mëdd ca ndox ma, nga fóot ko ba mu set wicc. Gannaaw xamoo sobe si fu mu ne, boo ko xamee, boo xamee fam dale ak fam yem, waxoon na la na ngay def, da ngay raxas foofa képp, sobe sa deñ. Waaye bu fekkee xamoo sobe si fu mu yem, xamoo fu mu nekk dëgg-dëgg, xamoo fu mu dale ak fu mu yem, waaye daal xam nga ne daal lii daal taq na sobe, nee na da ngay faf xooj jëmmi mbalaan mi, jëmmi darab bi, jëmmi mbub mi lépp. Kon masala bi bu fekkee day mottali mais foofu la yem. Ma ngay wéy, nee na wa nadhu waajibun ida shakakta fi isaabati najsi bi ma in iqtafi. Wa nadhu waajibun ida shakakta fi isaabati najsi bi ma in iqtafi. Keneen a ngi koo xam ne day sikki sàkka ndax mbubbam mii wala darabam bii wala mbalaanam mii sobe sii ñu jaarale fii taq na ci, da koy nattable taq na ca wala taqu ca, maanaam day nattable taq na ca wala taqu ca. Kooku dañ ko ne jëlal am ndox nga wis mbalaan moomu wala darab boobu wala mbubb moomu wis. Kooku da koy wis rek, ndax dañ fee jaarale léegi ab potuwaas bu def sobe, wóorut ndax am na lu jóge ci potuwaas bi tis ci wala déet. Loolu rek la xalaat. Ñu ne ko kon da nga koy wis. Mooy wa nadhu waajibun ida shakakta fi isaabati najsi bi maa in ixtafi. Sobe si wóoru ko ba xam taq na ca wala déet, sobe daal romb na fi, tis na, wóoru ko ndax taq na ko ci mbalaan mi wala déet. Mu ne ko, ñu ne ko wisal. Bu ma ngay wéy, walam yakun ala alladi xad shakka fi najasati l musibi nadhu arifi. Keneen a ngi koo xam ne am na lu taq ci yéreem, waaye day nattable ndax sobe la wala du sobe. Walam yakun ala alladi qad shakka fi najasati l musibi, kooku am na lu ko taq waaye day nattable ndax sobe la wala déet. Kooku nee nañ wis waru ko, na jàpp ne du sobe. Na jàpp ne du sobe. Bokkut ak ki nga xam ne sobe dafa jaar rek mooy nattable sobe si tis na ko wala déet, kooku lañ wisloo. Waaye ki nga xam ne dafa gis lu taq muy nattable sobe wala déet, kooku nee nañ ko bul wis. Walam yakun ala alladi qad sakka fi najasati l musibi nadhun irif. Gis nga mbiru tahaaratul xabas ni ci jàngalekat fiq yi sonne. Gis nga fii li sëñ bi leeral ci masala, tis na la wala tisu la, ñu ne la wisal. Sobe taq na la waaye xamoo fu mu ne, fóotal mbalaan mi yépp. Sobe taq na la, xam nga fam ne, fa raxasal foofa. Gis nga loolu yépp ci xabas la jëm. Loolu yépp ay masala la yoo xam ne ci xabas la jëm. Kon xabas lu am solo la, xabas lu mat a sonne la. Fexe ba sa yaram wi, sa yére yi, sa barab bi, lenn lu nuroog sobe bañ laa jege, dana tax jaamu Yàlla ya ngay def nga man nga sañ caa am yaakaar. Waaye bu fekkee doo ko sonne, da nga naan da ngay toog rek, doo yittewoo lu taq ak lu taqut, te bu julli jotee nga jàpp dem julli, yaa ngay assuré xadas ba, waaye xabas bi sa yoon nekku ci. Ndax sobe ku ko julliwaale sa julli du baax. Loolu mooy li wér. Sëriñ bee ngi wéy. Nee na waman, waaw, waman, maa ngi yemoon ci walam yakun ala alladi qad shakka fi najasati l musibi nadhun arifi. Ki nga xam ne la ko taq lay nattable, La ko taqalee nattab la sobe la wala du sobe, kooku lañ ko ne bul wis. Waaye ma ngay wéy ne wa man bi asnaai salaati zakara najasatan xataa dunal imtira. Gis nga Cheikh Ahmadou Bamba ci Jawharun Nafis ci buntu ba muy jàngalee laab ak sobe su la taq ci saw yaram wala ci say yére wala ci barab, wax na ca ne képp ku dugg ci ak julli dem ba ca biir julli ga nga yëg ne kat sa mbub mii nga sol wala sa tubéy jii kat taqoon na sobe te jotuloo ko woon a dindi, nee na dalal di dagg julli ga, dalal di sëlmal, dalal di sëlmal te fóot dindi sobe si wala nga wut meneen mbubb, dalal di dagg. Loo xam ne boo ko julliwaalee ca biir julli ga nga fàttali ko da ngay dagg julli ga, loola day wane ne yow kon loola war nga caa def bépp coono bala ngaa dugg ci julli gi. Wa man bi asnaai salaati zakara najasatan xataa, wa man zakara najasatan bi asnaa salaatihi, boo demee ca Axdari bi noonu la ko fa waxe, wa man zakara najasatan asnaa salaatihi xataa duna al imtira. Wa man bi asnaai salaati zakara najasatan xataa duna al imtira in lam yakun yaxaafu an yaxruja min waqti salaatihi fala xataa idan. Nga ne ko waaw, kooku faw day dagg julli gi. Mu ne la day dagg bu fekkee li des ci waxtu wi julli dana fa xajaat, waaye su fekkente ne wóor na ko ne daruri julli gi mu nekk daruri yoom moom li ci des dagg di julliwaat xaju fi, kon du dagg. Loolu mooy in lam yakun yaxaafu an yaxruja min waqti salaatihi fala xataa idan. Kon bayti boobu mooy mottuli bayti bu njëkk bee. Masala ma fam tàmbalee mooy ku julliwaale mbubb wala tubéy walay kawas walay dàll, yooyu may wax xaw may dàll la xaw may kawas, waaye wóor na la ne taqoon na sobe, waaye tàmbale nga julli ba noppi doog a fàttali ko ne man kat sama lii kat taqoon na sobe. Na nga seetlu waxtu wi ngay julli daruri bi lu ca des. Li ma waxoon ne jullit wërta bàyyee lenn kenn. Waxoon naa fi ne waxtu julli yi ak mbirum xibla waruñu ko bàyyee kenn wala ñenn, ñépp ko war toppatoo. Waaw, ki nga xam ne dugg na ci julli gi ba noppi yëg ne mi ngi julli waale sobe, ñu ne ko seetal bu fekkee waxtu wi li ci des dagg defaru julliwaat xañ na fi nga dagg, bu fekkee xaju fi nag mën ngaa wéy. Waaw, bu fekkee xamul waxtu yi naka lay foofu nu muy def? Bu xamul waxtu julli wi fa muxtaar ma yem ak fa daruri ba tàmbalee ak fa mu yem, kooku kon day daal di gàkk, day daal di jaaxle, jaaxle goo xam ne moo koy yóbbee boppam. Jaaxle googu la ko waral mooy bagage yi mu war a am en tant que jullit, bagage yu koy leeralal yoonu fi muy teg tànkam pour ay jaamu yàllam, kooku moo ko yóbbu boppam. Kon lii bu masala la mu leer ci ne jullit bi lépp lu jëm ci ay jaamu yàllaam da ko war a xam-xam gu wér. Yow miy julli daal dem ba ci biir julli gi nga yëg ne tubéy jii nga sol taq na sobe, loolu moom leer na la, nattable woo ko. Boroom xam-xam yi nee nañ bu fekkee li des ci waxtu wi ngay julli, dagg julli gi dem defaru ju ñëw julliwaat xaj na fi, daggal. Bu fekkente ne xaju fa nag mën ngaa wëy, mën ngaa wëy, waaye faaw dara dana la ci fekk, lu mu tuut tuut yaraanga dana la ci fekk, ndax julli julliwaale nga sobe. Waaye nag na fekk nag yàlla na fekk nag nga xam waxtu yow, boo xamul waxtu boobaa daa di ngay ëllëg sa bopp ay jafe-jafe, daa di ngay ëllëg sa bopp ay jafe-jafe. Kon jullit bi war naa fexe ba bagage yi tax ay jaamu yàlla mu teg ko ci xam-xam, war naa fexe ba dajale ko, war naa fexe ba matal ko. Kon foofu la masala moomu jeexe. Wa man bi asnaai salaati zakara najasatan xataa duna al imtira in lam yakun yaxaafu an yaxruja min waqti salaatihi fala xataa idan. Foofu la masala moomu daano. Ma ngi koy teg li muy tëjee buntu boobu.
Wa man biha salla li nisyaanin jara wa baadama sallama xat tadakkara fa innahu fi waqtihi yuidu ma salla faqat, yuidu ma salla faqat ala ittifaqi alxudama. Wa man biha salla li nisyaanin jara wa baadama sallama xat tadakkara fa innahu fi waqtihi yuidu ma salla faqat ala ittifaqi alxudama. Muy masala mu yaatu moom itam, waaye manes na koo def muy suite, muy masala muy mottali mais jàlloon, ndax ba tey ci ki julliwaale sobe lay wax, waaye nag la wuutale kii ak kee mooy kee da ko fàttaliku ca biir julli ga, kii nag daa julli ba noppi, kii daa julli ba noppi. Wa man biha salla li nisyaanin jara wa baadama sallama, julli na ba noppi ba sëlmal, doog a fàttaliku ne tubéy ji mu julliwaale wala mbubb mi wala kawas yi taq na sobe te jotu ko woon a fomp, jotu ko woon a setal. Ba tey soriwut ak kee rek. De la nga xam ne julli woon na ko, la nga xam ne julli woon na ko, bu fekkee waxtu wa jeexut na ko julliwaat, bu waxtu wa jàllee nag jéggal nañ ko ko, na jéggalu Yàlla tey moytu yu mel noonu. Maanaam julli nga ba noppi ci njuumte, ci ak fàtte, waaye fàttaliku nga ne sa tubéy ji nga julli woon ko am na sobe su ci nekkoon te jotuñu koo dindi. Lañ la waxoon ba nga ko fàttalikoo ci biir julli ga, dañ la ne woon bu fekkee dagg dem defaru ji dem waaji julliwaat xaj na fi daggal, bu fi xëjut nag may bàyyee nañ la ko. Waaye bu fekkee sëlmal nga doog ko fàttaliku ba tey, dañ la ne bu fekkente ne li des ci waxtu julli gi nga julli woon des waxtu wa jeexut, julliwaat ko, julliwaat ko. Waaye bu fekkee waxtu wa jàll na, jéggal nañ la ko. Kon mbokk yi, lii dafa nekkoon loo xam ne ci kooku ma gisoon mu doon julli ci jumaa jooji ak kawasi der yooyu, kawas ya taq taqaay goo xam ne jéggi na dayo, ndax dafa nekkoon ci sama kanam, nga xam ne bu ma sujjootee daanaka ci ay dàllam, ci wetu tànkam laay sujjoot. Kawas yaa nga taq rip, lu nekk lu nekk ma nga ca taq, ba noppi ma nga koy julliwaale. Kooku bu génnee ma nga ca mbedd ma, ma nga fu ne. Am na sax ñoo xam ne bu ñuy dugg ci wana wi te sol kawas yooyu, mën nañoo àbb ay dàll yoo xam ne du muur seen tànk yépp. Te ku ne gis, ku ne seetlu na dàll yoo xam ne jëlul sa ndëggu yépp, boo ko duggee fenn lalaal suuf faaw dana joggi ci ab tooy tooy. Yooyu yépp bëgg laab dafa tax nga war a waggar ci yu mel noonu. La gën daal mooy lépp looy julliwaale, lépp loo xam ne da nga koy julliwaale, nga bañ koo dugal ca wanag, nga bañ koo doxe ci mbedd yi, nga bañ koo doxe ci mbedd yi. Bu fekkee nag yaa ngi jël loo xam da nga ko bëgg a doxe ci mbedd yi ba noppi di ko julliwaale, xanaa bala ngaa julli nga nemmiku ko, bala ngaa julli nga nemmiku ko. Waaye nag ñu bari loolu du leen ci fekk. Noonu ñu ko sole daal, noonu la ñuy xëy sol ko ba tëdd, tëdd moo leen am na sax ñoo xam ne bu ñuy tëdd dañ koy bàyyi noonu. Waaye nag jàppal daal, bu fekkee da ngaa bëgg rek sol ko di wéy, doo ko nemmeeku, doo xam fa nga koy jaarale, jàppal ne boo ko julliwaalee mucc nga cim toj, waaye muccoo ci sobe su la taq. Kon sa julli googu ngay julli wala sa julli yooyu nga julli, jàppal ne baaxut, ndax dafa bokk ci sarti julli, julli gu wér, da caa bokk nga yor ñaari laab yi, muy laabug xadas ak laabug xabas. Ki julli te ñaari laab yooyu am ci gum manki, ak julleem baaxut, ak julleem baaxut, ak julleem baaxut. Loola lu am solo la, lu mat a ràññeel la. Kon bokk na ci charte julli, ndax julli dafa am ñaari charte: charte yuy tax mu war la ak charte yuy tax mu wér gannaaw bu waree. Bu la waree ba noppi nag, nga xam ne war na la, war nga koo def, boo bëggee mu wér faaw nga toppatoo charte ya koy tax a wér. Bokk na ci charte ya koy tax a wér, nga laab ci ñaari laab yi. Laab mucc ci am toj, mucc ci am toj, maanaam bi nga mujjee def luy waral sangu nga sangu, bi nga mujjee def luy tojum njàpp nga jàpp, mucc nga ci am toj kon. Waaye nag na nga mucc ci xabas, bu sobe taq ci saw yaram, bu mu taq ci sa yére, bu mu taq ca barab ba nga ne.
Loolu bokk na ci charte yi tax julli wér. Loo mën mën a julli, bu fekkee doo toppatoo yooyu, doo toppatoo say yére, doo toppatoo sa barab ba ngay jullee, jàppal ne mën ngaa julli waale sobe ci benn ci yooyu, saw yaram wala sa yére wala sa barab, te kon julli ga baaxut ndax laab gi matut, laab gi matut. Kon sëñ Alaaji, loolu lañ bëggoon a leeral ci mbirum laab, mbirum laab. Ni ñu ko waxee woon nag, danañu ñëw ci sunu gàmmuwaat wala gàmmu rek, maanaam sunu gàmm gi doon bëggoon a tëj ci ajuma ji weesu woon, ci xasida googu Cheikh Ahmadou Bamba bindoon, doon ci nettali mbaaxu yonente bi ak jalooreem. Xattaaba xalbiya lamma Allahu sallamani min al ida wa bi xatti zambi akramani. Waxoon naa ca njëlbéen gëne Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu da caa delloo boppam ci Yàlla ca njëlbéen ga, sant ko ci bu baax, bàkk ko ci, waaye ñëw nag ci jëwrinam muy Seydina Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi, wax cër bu am na ko ci boroomam, waaye waxit nag ay melokaan yu baax yu dajale na ko. Bokk na ca melokaan yi, lim na ca yu bari, ak fu mu féete jaam ñi moom yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi, ak tur yu bari yu am na ko, tur yu bari yum ko wooyee. Bokk na ca yaa siqati, wax na ko ci téere ba, yaa siqati, yow suma ndëgër laay. Wooye na ko ca yaa sayidi, yow suma sang. Wooye na ko ci yaa rasulallah, yow ndawul Yàlla li. Wooye na ko ca yaa sanadi, yow suma cëslaay. Wax na ko ca antal malaadu, yow yaay wéeruwaay bi. Wax na ko ca antal mustajaaru bihi, yow yaay aar, yow yaa nuy aar. Wax na ko ca yaa xayral bariya. Waaye wax na ko ca yaa xaradi, yow sama xemimteef. Wax na ko ca yaa mudhibal hasani, yow mii demee njàqare. Wax na ko ca yaa waasi al atani, yow aji yaatu ji dënn. Wax na ko ca baabal hidayati, yow mi buntum njub. Wax na ko ca mixlaaqal xawaayati, yow miy xombul mbewte. Wax na ko ca miftaax diraaya, yow caabi xam-xam. Wax na ko ca yaa taahir al xasan. Wax na ko ca yaa zal muruati, yow miy boroom jikko yu mat yi. Yaa kansal faqiiri, yow miy magasin way néew doole yi. Wax na ko ci yaa mudhiba zuhri, yow miy demee njàqareel ku jàq. Wax na ko ca yaa adudi. Yaa adudi mooy yow sama doole. Al adudu mooy përëg, fi ñuy wax përëg ci loxo, diggante conco ba ca mbagg, loolu fi nekk te léeg-léeg bu dee kuy yëkkati lu diis day xaw a rëy, loolu mooy adudu. Nit ki boo ko nee yaa adudi, da nga ko ne yow yaay sama doole. Sëñ Tuubaa wax na, wooy na yonent bi yaa adudi, yow muy sama doole. Wooy na ko ba tey xayral kiraami, yow muy ngën ji aji tedd, yow muy ngën ji aji baax. Wooye na ko ca baaba saada, yow muy buntu texe. Wooye na ko ca baabal fadilati, yow muy buntu mbaax, yow muy buntu mbaax. Wooye na ko ca ba tey yaa amali, yow muy sama yaakaar. Yaa arabi, yow muy sama aajo. Gis nga, ak yaa watari, araboog wataru yépp benn la, mooy aajo rek. Yow mi nga xam ne laa yaa man yow rek laa yittewoo, yow laa namm. Yooyu yépp ay tur la yoo xam ne ñoo bokk daanaka lu ñuy tekki. Yow muy sama dooleeg, yow muy sama yaakaar, yow muy sama ndëgërlaay, yow muy dalal sama xel, yow muy deme sama njàqare, yooyu yépp ñoo bokk lu ñuy firi. Day biral rek rëy gu yonente bi rëy na ko ci moom, ak féete gu féete na ko ci moom, féete bu rëy. Ndax ku toll ni sunu borom, ku dox sa digganteeg moom, kooka lu ne la ca yow, lu ne la ca yow, lu ne la ca yow.
Ñaari way yooyu nga xam ne soriwut ak way yena ca njeextel xasida ga. Hada xadimuka, hada xadimuka. Gannaaw bu mu ko tuddee ci tur yu bari yooyu yépp, biralit addiye ju liggéeyal gu war na ko koy liggéeyal fu mu toll, te loola mu sas ko boppam, sawar ci lool, di ko def ci xol bu sedd guy, te du ca sonn, du ca tàyyel, du ca dàcc. Wax na ne wa bimtidaaxika arju haahuna wa gada fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni. Ci tagg gi ma lay tagg, ci feeñal gi may feeñal sa ngëneel ak sa mbaax, ci laay yaakaare fii ci àdduna ak bu ëllëgee, ci laay yaakaare lan? Ak texe, ak texe ak akum koom ak ngërëmul Yàlla. Fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni ilallah, ngërëm lu may jegaloo ci Yàlla, ci liggéey bi ma lay liggéeyal, ci laa koy yaakaare ci Yàlla. Wal am na min kulli shay'in dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Ci liggéey bi may liggéeyal Yàlla ci yow, ci liggéeyal bi ma lay liggéeyal ngir Yàlla, loolu loo ci wax baax na. Liggéey bi Yàllaa tax, waaye ci kii la ko jaarale. Li muy def ci kii it Yàlla la koy defal. Mu ne ko ci laay yaakaare ak texe, akum koom, ak ngërëm lu may tax a gën a jege Yàlla. Waaye ci laay séentoo it ak kóolute ak dal xel ci lépp loo xam ne day lore. Ci laay wute it sutura si àdduna ak sutura àllaxira. Ci laay wute it ndimbal ci sama njaboot ak ci sama réew. Wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Kon way yii wax dëgg Yàlla, Sëñ Tuubaa wone na fi ne teg na yonente bi fu rëy, fu rëy rëy. Man foofu sax dama fay am benn mulaaxasa boo xam ne dama ko yàgg a def. Dama seetlu yonente bi ñu bari ñu ci bind, bu ñuy bind siiraam, dañuy nettali ba dañ koy tàmbalee fu sore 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 sore. Am na ñoo xam ne dañuy wax ba leer ga nekkee ci Abdullahi mi waajuram bu góor, ba leer ga nekkee ci Abdullahi, xam nga loolu sori na. Waaye dañuy wax ba leer ga jógee ci moom ñëw ci Sayyidatuna Amina. Ba tey loolu wax dëgg Yàlla, hein? Ah, yonente bi moom mooy léppi ñëpp, léppam warees na ko war a mën a jàngale ba mu leer nàññ ci ñëpp. Waaye nag yooyu mel na ni, ah, ku ko waxoon ci keneen boo moytuwut, am na ñooñ buñ ko déggee danañ dal ci sa kaw. Di wax nit ba mu nekkee ak baayam, ba leer ga nekkee ci baayam, hein? Am na sax téere yoo xam ne dañuy wax ba mu nekkee fii sul bi diw, maanaam ci ndiggul diw. Xam nga yooyu mel na ni, maa ngi jéggul, war ma ji xaw naa manqué tuuti. Donte ñoom ñëpp dañoo bëgg yonente bi, lañ cay wax ak mbëggeelu cofeel rek ko waral. Wax ba mu jógee ci moom ñëw ci yaay ji, ba mu ko ëmbee, maanaam wax weer wu njëkk wa, weer wa ca topp, ba na muy juddoo, yooyu yépp bindkat siré ñi ngi koy nettali. Loolu lu baax la, waaye lu am solo la. Waaye mel na ni, ah, am na ñu fa ñu teg yonente bi tax na ñoom loolu duñ ko laal, loolu duñ ko laal. Man ci sama gëstu bu néew gisuma fu Sëñ Tuubaa di nettalee yooyu, gisuma ko. Néew mu amut, waaye gisuma ko. Man fa ma gis mu tàmbalee ak waxam jonte mooy mawliduhu, mawliduhu ca juddu ba la tàmbalee. Mawliduhu muazzamu mubaarakum muxtaramu, foofu la tàmbalee. Waxut la jiitu loola, donte loola ña ko waxee wax nañ lu baax, nettali nañ lu ñëpp war a xam. Waaye loolu lépp man déggee naa ci ne wor ma ji mu jox yonente bi ak fu mu ko teg tax na am na yoo xam ne du ko tudd ci moom. Loolu sama gisoon bopp la. Waaye li mu wax nii fii, yow sama sang, yow ndawul Yàlla lay, yow sama wéeruwaay, maa ngi jéggulu Tey ci Yàlla, ci bépp sobe, ci bépp bàkkaar, ci yépp lëndëm akuk tooñ. Waaye ci sa tagg wii, ci sa tagg wii, ci di la tagg di la liggéeyal, ci laa yaakaare tey ak ëllëg ak texe, akum koom, ak ngërëm lu may tax a gën a jege Yàlla, ak kóolute ci lépp luy lore, waaye ak sutura sa àddina ak sutura àllaaxira, waaye ndimbal ci sama waa kër ak ci samam réew. Yaa sayyidi, yaa rasulallahi, yaa sanadi, inni ilallahi tubtul yawma min dadani, wa bimtidaaxika arju haahuna wa gadan fawzan wa ribhan wa ridwanan yuqarribuni, wal am na min kulli cheyin dimnuhu dararun wa sitra wa nasra fi ahli wa fi watani. Yooyu ñetti way yooyu, gépp cofeel, gépp yaakaar feeñ na ci diggante ki bind xasida gi muy Cheikh Ahmadou Bamba ak ki nga xam ne moom lay nettali ak dundam. Kon sëñ Alaaji, foofu ñu toll fi leen dige woon ne bu nu fi yegsee danañ ubbi antenne bi ngir ku bëgg a dugg mu ñëw 88 628 13 37, gannaaw bu 11 waxtu jotee ci montar bi may tiim, 11 waxtu jot na, macha Allah. Kon mën nañ leen a ubbi antenne bi. Sëñ Alaaji Siise ci xarala gi, sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci microphone bi, 88 628 13 37. Wax na it moom sëñ Tuubaa ajugu aj na ko léppam ci yonente bi. Loolu ku min xaside gi dégg nga ci muy wax bi ka taallaqtu, bi ka taallaqtu, foo ko dégg rek mooy ci yow laa aju, sama yaakaar yépp ci yow la nekk. Bi ka taallaqtu yaa xayral bariyati min zal yawmi lil mawti faxsilni wa tahirani. Bu tegaate bi ka taallaqtu mooy juróom-benneelu fukkeelu bayt ba. Bi ka taallaqtu yaa xayral wara abadan faraqini al yawma wasrifni an il wasani wajal maqaami maqaama al murtada anasin fi xidmatin wa ka xassaanin azil xarani. Waaw sëñ Alaaji, waaw, dafa mel dama ko yeex a kii, daa mel ni ku dem. Waaw kay, 88 628 13 37, sëñ Alaaji si ci xarala gi, sëriñ Mbàkke Mouhamad dem ci waxukaay gi, 88 628 13 37. Maa ngi ci xasida googu ñu tudde Xattaaba Xalbiya. Sëñ Tuubaa bind ko di ci feeñal mbaaxu yonent bi ak ngëneelam, ak it teg gu sunu borom teg na ko ci kanam jaam ñi. Waaye fa muy feeñalee ay jikkoom wax na fa ne antal karimu, antal karimul jawaadul murtada xuluqan jutli bi nasrika inni al yawma du hasani. Antal karimul jawaadul murtada xuluqan, ma nga naan antal karimu, yow yaay ku tedd ki, al jawaadu yaay ku tabe ki, al murtada xuluqan mooy ki yow yaay ki ñu gërëm, ki sa boroom gërëm sa jikko. Yonente bi la Yàlla ne yaa ka baax, ku tol ni Yàlla, yonente bi la ne yaa ka baax, yaa ka baax. Wa innaka la ala xuluqin azim mooy yaa ka baax, aka ngaa baax yow mi. Loolu Yàlla moo ko wax yonente bi. Kon yeneen yi xew ci jamono ji nga xam ne léegi-léeg nga dégg maanaam ku wax yonente bi lu juunu loo xam ne bokkut ak yonente bi dara, loola ku gis lii xam wàccuwaayam ak nit ñu baax ñi nga xam ne am nañ cër ci Yàlla fa ñu ko teg, leneen lu ko keneen di wax dootu la naqari. Gannaaw bu ko Yàlla waxee loolu wax juree jooji, wa innaka la ala xuluqin azim, ñi fi nekk ñépp te Yàlla fees seeni gët, ñoom itam loo yu mel noonu lañ wax ci moom. Kon jeneen wax ju ñaaw wala leneen lu ñaaw lu waaye di jëmale ci moom it du agsi ci moom, ca kooku lay jëm, day dellu ca borom. Loolu moo tax moom salawaatullahi wasalaamu alayhi foo fi gisee rek ku ñuy tuumaal ci jëf ju ñaaw joo xam ne daf koo jëmale ci yonente bi, bala moo yàgg rek nga gis ay mbir ci moom. Loolu la histoire feeñal. Képp ku def ab dessin ci moom bu joonu, wala nga wax ci moom wax ju joonu rek, diir bu gàtt rek mbir dana feeñ ci yow ba yërëm la. Ndax Yàlla mi bind ñépp, def ci ku ne lu rëy te kenn deful ci moom dara.
Yàlla moomu moo na yonente bi yaa ko baax. Moo tax Sëñ Tuubaa ne ko antal jawaadu, antal karimul jawaadul murtada xuluqan julli bi nasrika innil yawma du hasani. Ñëw nag di julli ci moom ay yooni yooni yoon. Salla alayka, foo déggee salla alayka rek dafay julli ci moom, ndax julli ci yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi mën na lu ne, lépp lu jare jiñ julli ci yonente bi mën na koo jiñ. Bu ñuy wax jiñ nag, loo bëggul moom ngay jiñ, wopp, feebar, ñàkk, tiitaange, tumuranke ak texee di, yooyu la ñuy jiñ. Lépp lu ñuy jiñ julli ci yonente bi mën na koo jiñ. Waaye mbokk yi, lépp lu ñuy xëcc julli ci yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi mën na koo xëcc. Kon moom arme la bu yore ñaari ñaw ka, moom julli ci yonente bi arme la bu yore ñaari ñaw ka. Kon mépp mbind moo xam ne day julli ci moom, mbind moom ku ko mën a bind foo ko jànge da nga amu da nga jariñu, da nga jariñu. Ku ko mën a bind, ku ko mën a bind laa wax, rawatina bu dee ko jubóog boroomam, bu dee nitu Yàlla, bu dee ko xam. Bu jullee ci yonente bi, boo ko jëlee topp ca moom di julli, lam ca amee da nga ko ca amee. Bu fekkee sax da ngay julli ci moom te tegoo sa julli ci julli kenn, da ngay julli rek ci làng wa nga dégg. Yàlla nee na sama waa ji képp ku julli ci moom, képp lépp lu ko waaye ñaanal ci lu baax danaa ko nangu ak làmmiñ woo ko mën a waxee, làmmiñ woo ko mën a waxee. Noonu la yonente bi toll ci Yàlla. Julli ci yonente bi saa soo ko defee, moom mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne nit ki sax mën na koo def te du laab, ñu nangu ko. Allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin wa sallim. Boo ko waxee même foo ko mën a waxee, Yàlla nangu ko. Setal bañ a la set, laabal bañ a la laab, foo ko mën a waxee rek Yàlla nangu, Yàlla nangu. Yeneen jaamu Yàlla yi am na ay barab yoo xam ne taamuñu ko fa. Turu Yàlla yenn yi taamuñu nga koy wax ci barab bu setul, waaye fépp foo jullee ci yonente bi Yàlla déglu la, dégg la, fay la, yonente bi fay la, Yàlla tuyaabol la tuyaabu ju bari. Loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba yi muy bind di ko wax ci moom day faral di dogandu boppam, day faral dog boppam di julli di wéyaat di continuer. Sëñ Alaaji.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Mbàkke, ñu ngi ziar bu baax de.
Waaw kay, du sëñ bi Jóobam Murtala.
Murtala Jóob Daaru
Yow dama laa gëj a dégg sax.
Ñu ngi koy jégalu de.
Jóob na nga def, Yàlla na Yàlla boole jéggal.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaye ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax.
Ah kay, tubaarkàlla, jërëjëf. Dëgg la.
Ñaar léeg-léeg rek xam ne liggéey bi xaw na tànc.
Waaw waaw, dëgg la, aha.
Ba daanaka duñu leen dugg, waaye ñu ngi koy bàyyi xel.
Waaw, tubaarkàlla, wax nga dëgg kay, ah yow kay moom sa kàddu.
Di rafetlu waxtaan bi.
Jërëjëf, waaw kay Jóob.
Am na solo.
Tubaarkàlla.
Ñu ngi lay ñaanal suñu borom doon xam te fay la ci aw yiw.
Yàlla nañ ko Yàlla boole, amiin.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa. Xasida moom daa am solo lool.
Alhamdulilah, waaw kay, dëgg la de.
Ni ko leerale de lépp am na solo, am njëriñ rek moom la feese.
Waaw kay Jóob, tubaarkàlla, li ñu ci wax dong lañ xam de, li ñu ci xam dong lañ wax.
Waaw, dëgg la kay.
Lu ñu ci xam daal muy lu tuuti.
Waaw.
Moom rek lañ doon wax.
Baax na kon, waaw, dëgg la kay.
Waaw kay Jóob, sëñ Murtala Jóob ca marché Daaru Xuddoos, ñu ngi nuyu sëñ Mbay.
Waaw na, jërëjëf.
Waaw kay Jóob, jërëjëf, sëñ Mbay Jóob mbokkum njóobeenam la. 88 628 13 37. Kon yonente bi mi ngi noonu, salawaatullahi wasalaamu alayhi. Julli ci moom it mi ngi noonu, paakab ñaari boor la, man nga cee xëcc lépp looy xëcc, waaye man nga cee jañit lépp loo ragal, lépp loo bëgg man nga ko caa ons, man nga ko caa rëbb, man nga ko caa xëcc, waaye lépp loo bañit man nga ko caa fekk, man nga ko caa dàq, moom julli ci yonente bi. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa nee naa mbooleem xasaayit yi ñu def yépp bu ci nekk rek léegi-léegi dee dog boppam julli ci yonente bi, ñaani soxlaam ji, daal di wéyaat, daal di continuer. 88 628 13 37. Sëñ Alaaji si ci xarala gi, waaw, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Ahmadou Kébé.
Ah, sëñ Mbàkke, kii di sëñ Mbàkke dem lañ koy wax, waaw.
Waaw, sëñ Mbàkke Dem, soxna Njaaña Jóob Touba Sam.
Soxna Njaaña.
Touba Sam, sopp Cheikh Awa Balla.
Ah, soxna, waaw, sopp Cheikh Awa Balla.
Maa lay Ñaan sa borom guddal fan te wéral seen.
Amiin yaa rabbi, yàlla na ko yàlla boole. Aha, damaa déggul sax la ñuy wax, dafa mel ni réseau bi daa xaw a day daw, waaye soxna Njaaña defe naa Jóob sopp si xaw a balla. Yàlla na yàlla boole dimbale. Macha allah, 88 628 13 37 mooy fi ngeen mën a jaare dugg. Sëñ Tuubaa day faral dog boppam laa waxoon ci bu dee bind, bu dee liggéey, day dog boppam di julli, di wax soxlaam, di wayaat. Loolu lu baax la. Looloo jur sala alayka yu bari ci xasida gi may jàng muy xattaaba xalbiya. Sala alayka bi taslimin yutahhiruni man bi sana'in alayka al yawma akramani. Dégg nga, sala alayka bi taslimin yutahhiruni, dana wax salaatu, dana wax salaam, dana julli sëlmal, waaye yutahhiruni man bi sana'in alayka al yawma akramani wal ali wa sahbi wal abnaai xaatibatan azka salaatin min al axyaari taasimuni, taasimuni min al axyaari, ki may musal ci safaan yi, ci yi nga xam ne baaxut. Ma ngay woyaat di julli sala alayka bi taslimin yusaiduni man liltizamin lakal amdaaha alhamani. Julli na sëlmal na, waaye yusaiduni man liltizaami lakal amdaaha alhamani, ki nga xam ne moo may yekkiwal ay tagg yi ma warloo ak moom yonent bi salawatullahi wasalaamu alayhi. Sala alayka bi taslimin yu ayiduni man bi salaatin alayka al yawma habbabani. Gis nga, wal ali wa sahbi wal ashaari kullihimu aska salaatin li fi'lil xayri tursiduni, tursiduni li fi'lil xayri. Fu mu jullee sëlmal rek daal di cee teg loo xam ne ay mébét lay doon, ay ñaan lay doon, ay yaakaar la yu muy am ci julli gi muy julli ci yonent bi. Wal ali wa sahbi ma ixwanika al xunafa aska salaatin bihal anwaaru taqsiruni. Gis nga, bihal anwaaru taqsiruni. Waxoon na man biqtifaa nahjika al maasumi sharrafani, man sharrafani biqtifaa nahjika al maasumi. Tursiduni li fi'lil xayri hababani li salaati alayka tutxifuni bi sharxi sadri alhamani li madxika taasimuni min al axyaari. Fu mu jullee rek ci wenn wooyu dana ci julli sëlmal ci wax ci soxlaam, dana ci julli, dana ci sëlmal, dana ci wax soxlaam. Loolu lu am solo la. Boo demoon ci mbooleem yi nga xam ne yëpp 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 def na ko ci ay julli ci yonent bi, bu ci nekk rek noonu lay doxale. La muy wax ci ngëneelu yonent bi ma ngi koy wax, waaye léegi-léegi rek mu dog boppam, léegi-léegi rek mu doganu boppam rek daal di julli ci yonent bi sëlmal, daal di wax ay soxlaam jàll wéyaat. Noonu la deme ca jës bu deme ko ca muwaahibu, deme noonu ca muxaddamatul amdah, muxaddamatul xidma, noonu la ca deme, noonu la demee ca mbooleem xasaayid yi nga xam ne yépp ay salawaat lañ te muy yu baree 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 ba kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim ndax bare ga. Mën naa ne salawa mbindum sëriñ bi bu fekkee defar nga ko ñetti xaaj, lu ëpp benn bi, lu ëpp benn bi ak lu tegal xaw a jëm ca ñaar ya, lépp ay salawaat la. Ay salawaatam nag yeneen da ciy duggaale, waaye salawaat yi moom yaakaar naa ne yenn tollul ni ñoom, ndax noonu la yonent bi toll ci moom, noonu it la yonent bi salawaatullahi salaamu alayhi toll ci yàlla. Mboolem nit yàlla yi noonu lañ ko xamee woon, ci noonu it lañ doon rawantee ci ay mbiram. Waaw, yàlla moom yoon wi gën a gaaw ci moom mooy nga jaare ko ci waayam ji salawaatullahi wasalaamu alayhi. Waayam ji boo ko soppee, waayam ji boo ko bëggee, waayam ji bu réyee ci say bët, yooyu bu xasee daje la ca gën a am solo dana ca tege mooy da nga ko déglu te da nga ko topp. Bëgg yonente bi nag lu ñuy taxaw la, bëgg yonente bi lu ñuy taxaw la. Naka noonu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg nitu yàlla lu ñuy taxaw la, lu ñu war a taxaw la bokk. Nit mën na ko wax, wax ko képp yem ca. Toujours nga gis ci télé bi ku taxaw, góor gu taxaw léttu sol, maanaam takk ay lamam, bënn bënn fu ne ci moom, takk fay weñ ba noppi naan bëgg diw, surtout Sëñ Fallu. Maanaam ñooñi nga xam ne ñépp macha allah fele ham do sukkuru, Dafa mel ni dañoo daw wutali Sëñ Fallu, waaye man doon naa bëgg lool ci ñoom, doon naa leen laabiire, xamal leen ni Sëñ Fallu nitu Yàlla la. Sëñ Fallu boo koy bëgg war ngaa fexe ba nekk koo xam ne foo taxaw ku la xool xoolaat la, du ñu xebet ci yow dara. Waaye góor gu léttu, xaw ma fan, waaye fii ci Sénégal léttu jigéen lañ ko xamee. Góor gu bënn ay noppam ak bakkanam, takk ci ay làmb, loxo bi mu laxas fa lu ne, sol lu ko soob ba noppi di woote bëgg nitu Yàlla, man loola mënuma ko dégg, dégg ko jafe na ma lool. Hein, boo bëggoon nitu Yàlla doo léttu. Kon da ngay fexe ba nuru nurulu ko, del sol nam doon sole lam bëggoon. Hein, Sëñ Fall nitu diine la woon, Alxuraan la bëggoon, jaamu Yàlla la bëggoon, def lu baax ci jaam ñi. Boo ko bëggee jaaral foofu. Kon muy yonente bi, muy beneen nitu Yàlla bu mën a doon, boo ko bëggee am na noo war a wane sa mbëggeel ci moom. En tout cas ci yonente bi ñuy wax, boo ko bëggee, boo ko soppee, da nga koy déggal. Boo koy déggal nag, da nga koy jàppale ci li ko Yàlla yónni woon. Yàlla da koo yónni ngir bëgg jaam ñi xam li leen Yàlla doon doye. Yàlla indi bu ñu fi ngir ñu fo, indi bu ñu fi ngir ñuy caaxaan ba dem. Dañu fiy indi ngir am lum ñu fi sant. Loolu ñu fi sant nag, nam ko bëgge, melokaan wa ak dayo ba la woo yonent bi ne kaay demal ma ci ñoom, wax leen lii nii laa ko bëgge. Wax ko julli ak nañ koy defe, wax ko koor nuñ koy defe, jox ko sun Alxuraan ji mu andil ñu ko, wax ko ni ñuy war a dunde ci suñ biir, nañuy war a dimbalantee, nañuy war a jàppalantee, nañuy bëgge Yàlla, nañuy moytoo yàq ak lu bon. Loolu la yonente bi indi, loolu mooy mission, loolu mooy risalatu. Nooy woote bëgg yonente ba noppi nag bëgg ko, bëgg ko, bëgg képp yam ci ba noppi nekkal fi sa bopp, loolu xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu. Bëgg Sëñ Tuubaa te doo bëgg lu baax, doo bëgg la Sëñ Tuubaa bëggoon, doo sawar ci jaamu Yàlla, doo bëgg Alxuraan, doo bëgg diine, doo bëgg jaam ñi, loolu mënu la nekk, xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu. Bëgg a mel na la neex, bëgg a doxal sa mbir, ah, bëgg a exploiter ci siiwaayu kooku ak ci bëgg ko xol yi bëgg, loolu nag mën naa am, loolu mën naa am. Xam na Sëñ Fallu saf nañu bari, nit ñi bëgg nañ ko. Am na ñoo xam ne boo nee bëgg Sëñ Fallu dañu daal lay bëgg, moom daa bëgg Sëñ Fallu, nga daal ne ah kon naa ñu bëgg Sëñ Fallu, naa ko bëgg rek ngir nit ñi bëgg ma. Ah, maanaam nga koo bëgg nit ñi bëgg la, waaye Sëñ Fallu bëggaale la. Loolu nag boo ko bëggee ca saw doxin lay doon, saw doxin lay doon. Kon Sëñ Tuubaa dafa bëggoon yonente bi te mbëggeel ga di dëggu ci moom, mbëggeel ga di dëggu ci moom. Waa këram ñii ñi ci ëpp wenn turandoo lañ am mu yonente bi, ñi ci ëpp, ñi ci ëpp, ñi ci tudd Abdullahi sax moom la leen tudde. Yonente bi Moustapha moo ko moom, Muhammad al Murtada, Muhammad al Amin, yépp turu yonente bi la. Ñépp ñi nga xam ne sax dañ leen a tudde keneen, seenu tur woowa ñaare ci yonente bi lay dellu. Lu mel ni Muhammad al Fadl, dégg naa Sëñ Fallu wala réew benn shérifam lañ ko tudde, waaye kooko sax turandoo yonente bi la. Kon jullit daa war a tànn léppam ci ëttub lislaam, daa war a tànn léppam ci keppaaru yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Loolu nag boo koy def am na noo xam ne dooni mel, am na yoo xam ne kenn du la ca xam, kenn du la ca dégg ba di la ca gis. Loolu valable ci yonente, valable na ci Sëñ Tuubaa. Bëgg ñooñu rek doy na, waroon naa doy ak defaru. Boo leen bëggee am na yoo war a jàpp muy say bagage, am na yoo xam ne da ngaa war a jàpp ne lii kat du say bagage. Bu bëggee Sëñ Tuubaa am na yoo xam ne wërta nekk say bagage. Waaw, léegi nag bëgg Sëñ Tuubaa mën nañ koo boole ak lépp rek. Mën nga ko bëgg ca làmb ja, ah, wala sax gaa yi ñi ngi koy bëggee ca làmb ja, foofa lañ koy wane. Gaa yi ña ngi koy bëggee ca fa ñuy fecce, gaa yi ña ngi koy bëggee ca fa ñuy wooye dancing yaag night club yaag yépp. Ah, loolu néew ma bëgguñu ko de, ndax mbirum mbëggeel Sëñ Àllaaji, yonent bi daa bëggul ñu bàyyi ko Yàlla. Ndax ba saxaaba yi di sikki sàkka ci naafequ menn mbooloo, yonent bi da leen wax ne ndax da ngeen dugg ci seeni xol xar ko? Ñu ne ko ah déedéet, foofu nag àgguñu fi. Mu ne leen kon maanu leen.
Gannaaw nee nañ gëm nañ rek, nangul leen leen seen wax jooji. Kon nit ki bu nee gëm naa, ah, nañ nangu rek. Waaye man tam ki ne bëgg na yonente bi, ah, nañ nangu, nañ ko nangul rek. Ki ne bëgg na Sëñ Tuubaa, nañ ko nangul. Waaye nag doon mbëggeel gi doon na gën a mat, doon na gën a rafet, doon na gën a am ay firnde ci nga fexe ba bokk ak kooku nga bëgg ay bagage. Ku bëgg yonente bi am na ay bagage yu ñuy bëgg nga yore ko. Ku bëgg Sëñ Tuubaa noonu, ku bëgg yonente bi noonu, masha Allah. Kon julli ci yonente bi mi ngi noonu yi, 88 628 13 37. Sëñ Mbàkke dem ci microphone bi, Sëriñ Alhaaji Cissé ci technique bi. Seen émission al ilm wal amal ci seen rajo jant bi ci Touba, lëkkaloo ak ceeñeeram ci Ndakaaru. Macha allahu, ñu ngi woon doon yeggale waxtaan wi ñu doon def ci xasida ak xattaabu xalbiya, lamma allahu sallamani min al ida wa bi xatti zambi akramani. Muy xasida gu neex ci ay nopp, waaye gën a neex nag ci boo mënee jàll ca maanaay baat ya, la baat ya di wax, boo ca mënee yegg mu gën a neexate, mu gën a neexate. Ni ma koy faral di waxe toujours, xasida gi lu daaj bi neex neex, bu fekkee daaj bi rekk moo la neex, jàppal ne yow da ngaa mel ni ku xiif ba noppi tiim aw ñam wuñ togg ba mu noppi, ñu defar ko caw defar ga gën a jekk, won la ñam ba nga gis ko waaye lekkoo. Bala ngaa lekk dangaa sañ a raxasu, ñu ubbi la ndab wa, ndab la bokk nga sañ a dank, sañ a seex. Booba ngay xam dëgg-dëgg nag nañam wa neexe. Am maa xool ko ci say gët rek mu xemmeemu, boo dee déglu rek, parce que xasida son la, hein, son bi boo koy déglu na keneen di déglu leen bay jooy, man ngaa jooyee noonu. Waaye nag cey boo xamoon la ca gannaaw baat ya, boo xamoon la ca gannaaw baat ya, ci ngay gën a nag xam nag dëgg-dëgg mbir yi. Looloo tax may gën a invité, may invité ñi loolu yitteel, nañuy fexe bay xam li ci gannaaw baat yi. Danaa ñëwaat ci mbooloo yi daje jàng xasaay di, nañuy tànn ay xasida di ko jéem a firi. Bu ma kenn mënee su ko firi, ah kay, mën nañ ko firi, mën nañ ko firi. Sëñ Tuubaa dafa bëgg ñu firi ko. Waaw, firi ko taxut a am baatin, taxut a woote baatin. Bu ñuy wax firi mooy da ngay wax la nga xam ca baat ya. Baat yi ay arabiya la fusaa, ñi ko jàng mën nañ koo firi. Boo doon bëgg a firil kenn ak xasida, bu ci amee baat yu la jaaxal, mën ngaa dellu ci mu maanaam ci téere yi firi baat yu jafe yi, mu leeral la ko, nga wax la nga ca xam, nga wax la nga ca xam. Ñiy découragé nit ñi ci xam-xam dañ naan kenn mënu ko firi. Aha kay, mën nañ ko firi. Aha, mën nañ ko firi. Foofu it la ñuy jaar alxuraan mënee su ko firi, mën nañ caa wax lañ ca xam. Boroom xam-xam yaa ngi koy def. Waaw, boroom xam-xam yaa ngi wax lañ ci xam. Te boo waxee lañ ca xam, boo demee ba la nga defoon ne moom nga xam wuuteeg dëgg ga sax, doo ci am benn bàkkaar, ndax yow da nga doon góorgóorlu rek. Nee nañ ku góorgóorlu, yonent bi nee na ku góorgóorlu ba noppi jot dëgg, da nga am ñaari yool, yoolub góorgóorlu ak yoolub jot dëgg. Waaye ka toog téye loxoom góorgóorluwul du am benn yool. Kon yoo.